Di nga retracé waat.
Waaw, daa retracé xool pour mën a comprendre.
Pour comparer daal.
Pour comparer. Léegi déglu Badara le 3 juin, jour bi ñu ne verdict bi génn na ba booy jot a wàcc ci tali bi, ñenn ñi taal ay pneu. Ba am na sax ñu ci dee jour boobu. Ci guddi gi jàkkaarloo am na.
Lu ma waxoon.
Léegi nañ déglu jàkkaarloo boobu bi ñu ñëwee, Badara lan la wax.
Waaw, nañ déglu.
Pour Sénégalais yi mën a comprendre ba xam ban Badara la ñu war a déglu.
Yokkal.
Ousmane Sonko de viol ak meurtre, menace de mort, autant pour moi, viol ak menace de mort. Bi ñu ko accusé viol ak menace de mort, ñu gis ni lii ñu accusé Ousmane Sonko, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul, lënt na ci xelu ñenn ñi. Ñu dem ci yoon, ñu ne nañ déglu yoon. Yoon ni ko lii ñu la accusé ci viol defoo ko. Yoon ni ko lii ñu la accusé ci menace de mort defoo ko. Yoon moo faxas ñaar yooyu yëpp. Ñu dégg yoon indi lu tudd requalification. Requalification mooy ñoom ñu xaw ma nan lañ koy tuddee ci olof, mais créé, maanaam xoo tëggaat, maanaam liñ lay jiiñ, indi jiiñin bu bees. Man Badara, waxuma xale yi ci mbedd bi, man Yàlla xam na ni Yàlla rek laay jël témoin. Wallahi, requalification maa ngi koy doog a dégg, xaw ma ko. Man sam bopp, Yàlla xam na ni corruption à la jeunesse, wallahi xaw ma ko woon. Man détournement de mineur laa xam. Ñu ni la justice est rendue au nom du peuple. Ce peuple là bi ñu rendre justice ci turam, ma bokk ci ni nañ leen déglu justice bu wax ba pare. Bi justice bi génnee, maanaam peuple bi comprendre, parce que peuple bi, li Malal wax de manière élémentaire, moom da doon xaar nga ni ko ndax diw dañ ko violé wala violé wuñ ko, ndax liw dafa am menace de mort wala amul menace de mort. Biñ gisul loolu, moom buñ ko nee da am na requalification. Te man mi mag booy yi ci mbedd bi, xaw ma woon, man mii, man Badara, xaw ma woon luy requalification, xaw ma woon luy corruption à la jeunesse. Fulu day gën a amaat.
Bamba, dégg nga Badara nee na Ousmane Sonko bi ñu doon toppee viol ak menace de mort, yoon seetal na ko ci ba mu set wecc. Badara ba moo toog barki démb di wax Ousmane Sonko yàkkataan. Léegi nag na nit ñi àtte ay wax Badara yi, boo ci tardé sax da ngay sonn, parce que non, doo xam, doo comprendre ba nga ci yàpp. Bamba boo xam ne boo yoree déclaration tuuti nga gis boo xam ne bi contraire bi la tamit nañ daal, parce que jamono ji déception yi ñu bare bare da leen a bett. Dañ wax di dëgg rek, procès wu Adji Sarr, Bamba, 2 ans nga topp ci nit, ay nit dee ci viol ak menace de mort. Maître El Hadji dem fii ci TFM googu naan ñaari pistolet la yor. Yaa nga fàttali ko. Ba fu mu la naa ko nit noo koy violé yor ñaari pistolet. Sénégal fooyee nañ ko.
Maître nag moom saa yi.
Ñaari pistolet la yor ba pare ni da koo violé ci ëllëg sa mu dellu soir violé waat ko. Te nag am na lu fa maître waxoon benn jour ni bi mu njëkkee dem gendarmerie, dañ ne Adji Sarr il faut mu ñëwaat. Voilà, demal demal mu violé waat la nga doog a ñëw. Sénégal fooyee nañ réew mi. Gars yi fàttali ni am na fi de.
Astaghfirullah.
Maanaam imagine nit dina am, dina jiiñ nit viol, dem di porter plainte, ñu naa ko demal ba mu ñëwaat. Xalaatal rek. Li pourtant yëpp nit wax na ko fi de. Nit toog na fii ñu ne viol ak mun daa ëmb. 2021 ñu ngi ci 2025, 4 at, xanaa éléphant sax du ko ëmb. Ma lay wax ne dossier bi dara néew ci lu dara, ay caaxaan. Nit téye ci rek nit diw du nekk président. Te nag Bamba, ma defaat beneen bu gàtt, nit ñi xalaat ko. Analyse politique yi ñuy def ñun ci scène bi nii, maanaam ñun bu ñu toppandoo tubaab bi seen analyse bokkuñu. Maanaam ñu dafa am benn ngëm-ngëm bu ñu tënk. Man samay analyse damay sóoraale ne mën na ne xam nga dem am na ku ma laaj ne ma est-ce que Barthélémy Dias dina mës a dellusiwaat ci aura politique bi mu amoon? Ma ne ko en politique Sénégal doo wax jamais. Mën nga nag xal xoolal, peut-être nga ne doxalin na ko changé wala communication bi na def lii na def laa nangam ak nangam, mais doo toog naan kii du dellusiwaat mukk. Yaa ngi dégg wax bi? Parce que y a même pas 2 ans ci Sénégal amul benn analyse politique boo naan Bassirou Diomaye Faye président Sénégal mun la waaw, amul. Dañoo xamante dëgg rek. Parti Pastef ku ne Ousmane, ginnaaw Ousmane Sonko, gars yi xalaatu nañ ko ne ba mu des Bassirou Diomaye Faye. À la limite sax ñenn ñi El Malick Ndiaye lañ gënoon yaakaar. Jour bi ñuy def El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, ban analyse politique moo ko trouvé? Dañuy wax dëgg, dañoo jékki-jékki rek tur bi génn. Kenn xalaatu ko.
Mais nag am na ñu doon ko xalaat aussi ah.
Non, man xalaatoon naa ko. Mais am na ci yoo xam ne doo ci dut baaraam.
Oui. Doo ci am certitude, mais peut-être dañ ci teg des guillemets.
En 2012, analyse politique ñi kan lañ joxoon favori à part Abdoulaye Wade? Moustapha Niasse.
Ak Tanor Dieng, kenn xalaatul Macky Sall ba résultat yi di génn ci ngoon gi. Am déet? Maanaam affaire yi day demee noonu. Abdoulaye Wade 2000, élection yi nga xam ne sonn ci moom la gagné. Demoon na ba toog France. Ñoom Bathily, ñoom Dansokho ñoo ko jëli, créé seen coalition boobu xam.
Mais nag loolu ñu ko jege dàq nañ ko de, nee nañ cette information n'est pas fiable.
Eh, c'est vrai.
Jot naa ci waxtaan ñoom Djibril Wade ak kii.
Waaw, non.
Gars yi ñu xam.
Bamba.
Cette information là n'est pas du tout vrai.
Élection Wade 2000, xam nga tax Wade 2000 mu marqué ma man. Boobu maa ngi dëkk fii Sacré-Cœur, doon jàngi de la Fosse. Jour bi Wade di wàcc aéroport bi ñu koy jëli, si ñu demoon laa bokk. Dem jëli ji ko, affaire bi bari ba.
Ñu ngi doon ko méngale sax ci ndajeem Yewwi Askan Wi à l'époque ci place de la Nation. Bi Ousmane Sonko bàyyee ko kër góor gi di dem foofu.
Non, bokkul sax.
Am na suñuy xayma ci wàllum mbooloo ak wàllum teewaay ak yooyu.
Bamba, Abdoulaye bi muy wàcc Léopold Senghor en 99 xawma. Non Bamba yii ti wala bu mel noonu man gisaatuma ko de. Bamba, Abdoulaye nag jamono jooju kii woon na de. RTS filmé nañ ko mais teguñu ko. Teguñu ko de.
Parce que mbooloo mi.
Yii ti macha Allah. Gars yi jëli ko mu ñëw, ci lañ créé marche bleue parce que amuñu xaalis. Il a fallu même bi ñuy dem deuxième tour, Niass moo ci jàppaat pour ñu mën a continuer campagne. Pourtant élection boobu la Wade gagné. Waat boobu toog na France lépp at ñëwul Sénégal. Mu naan jëliwuñ ko, nañ laaj Dansokho ak Bathily ndax jëliwuñ ko. Bon.
Voilà ñu.
Suñ nee jëli, waxuñu dañoo dem mepp ko ne ko ñëwal.
Non, si, je comprends.
Mais Maanaam dañ ko dañoo d'accord ñun ñu def ko si bande bi ñuy d'accord ñoom di réunion pour def ko seen candidat boobu Wade fekkee wu ko, boobu mi ngi France.
Ok. Sadibou Ly, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Modou Diouf, en tout cas merci beaucoup. Fatou Fall Ballago également, merci beaucoup. Donc ñu ngi leen di jaajëfal lu baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Waxtaan wi dafay relax, ñu ngi waxtaanee lépp, teg ko aussi ci xam-xam mais également yar ak teggin, ndaxte loolee lu am solo la ci bile waxtaan. Ñu jàllaat Cheikh Ahmadou Bamba. Certainement xam naa suñu ndaw du ñàkk ne dañu leen toppal convocation bu Madiambal Diagne tout au long de cette journée pour voir éventuellement lan mooy doon jeexital gi, ndax dina ñibbi fële ca diwaanu Ndiadiène, ndax ki nga xam ne aussi moo di Ardo dina am occasion delluwaat këram. Zeyna Bamba également convoqué dans cette affaire selon Libération comme li nga xam ne rek moo di témoin. On y reviendra plus largement tout au long de ces éditions. Xam naa ci kanam tuuti cun dina fi teew, bu ko defee dina gën a yaatal ci wàllum ponk juridique yooyu. Ñu jàll ci leneen mbirum toujours ah Badara Gadiaga, émission Jàkkaarloo. Finalement Sénégal génn na démb ab bataaxal, ab mise en demeure sax la ko daal di jaglale, di wax ne nag nañu xoolaat kaddu yi daal, bu ko deful émission bi nañ ko dakkandali.
C'est que nag pour préciser, gis naa ñu bari dem di bind mais comprendre ñu mise en demeure.
Oui.
Mise en demeure, da ngay gis ñu yaakaar, dañuy yaakaar ne jàkkaarloo du amati. Mise en demeure daanaka mooy maanaam ni émission bi doxee keroog bu mu amati. Maanaam bu amaatee sanction yi bi yoon mën na nekk sax ñu censurer émission bi.
Am na suñu ma dégg ñaar dañuy tëj TFM kii.
Non.
Pas compris.
Non, xam nga Sénégal moom.
Coow day am rek ñu bëgg a am buzz di wax lu leen lu leen xamul.
Mise en demeure.
Ñu dem xam xam-xam.
Nit bu njëkk avertissement day am. Mise en demeure nag xeetu avertissement la mais bu gën a sévère. Mise en demeure mooy maanaam amatu sursis, maanaam comme kàddu yi mel noonu jëpp keroog.